I Radio.
Indi kay ñend ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca léegi leer na nañu ba mel ni jantu midi ni la ñu doon ruumandaat ak ñurum ñurumee diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Diggante bi daal neexatul, déedéet. Te moom jiital Pastef ci boppam Ousmane Sonko daal moo ko leeral. Ma la ko wax laas ne moom Ousmane Sonko kay yebbi ne dëggam te li la demoon lépp leeral na ko démb ginnaaw jàkkaarloom ak askan wi. Moom jiital Pastef ne ndogal yi am barke démb Ndiaye ca pale ba daal àndu jotee wax na ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis-gis yu waroo seen diggante ñoom ñaar ñëpp. Moom Ousmane Sonko ne lu ji njaag daal allié dernière heure yi daal ñoo njaag doote nag tudd seen tur, waaye nag xel dem na ci docteur Abdourahmane Diouf ak Aminata Touré mi jiite coalition Diomaye président. Ousmane Sonko ne nekk premier ministre bu Sénégal ak ñàkk ko nekk daal la yemale. Li ko tere nelaw kay mooy ëllëgu réewum Sénégal daal saa wu jóge ci boobu gouvernement bu Sénégal bi lee. Pour actu yéene kaay, Ousmane Sonko kay ma ngay matt ba noppi daal di ëf. Waaye nag député Marème Mbacké mi tey woon ci ndogu ma càppale ba daal moo toj yax wi, ndaxte nee na ginnaaw bu mu dégloo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba noppi, bu ñu xëyee tas assemblée nationale bi daal bu mu bett kenn. Waaye tamit bu Ousmane Sonko premier bu Sénégal bu buñ ko tëbalee ci boobu nguurub Sénégal gi daal bu mu bett kenn la lay wax. Ay kàddu moom député Pastef bi ci l'Observateur yéene kaay ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxul lu leer ci candidature ci 2029 gi ñu dëgmal ci Sénégal. Waaye li leer ba leer daal mooy ñoom waa Pastef, Ousmane Sonko ne ci boppam kon mooy seen candidat ci 2029 gi, te candidature daal kenn du ko négocier, déedéet. Vox populi, Ousmane Sonko koy leeral ne kon cohabitation dëgg moo am ci bopp nguuru Sénégal gi la, ndax diggante bi daal neexatul moo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te Ousmane Sonko ne lépp lu am diggam ak Diomaye daal bu mu bett kenn laa lay wax nii. Ginnaaw ba mu fësalee ne ma Ousmane Sonko ragalul delluwaat ci opposition bi, te réew mi ne kenn mënu koo jiite sans Pastef. Vox populi ne jamono ji nga xam ne kon mbiicoo mbaalo gooy ngi sax dàkk ci bopp nguuru Sénégal, waa ànd gësam kon ñoo ngay yëngal gësam ci réew mi lee, ndax door nañu kon seen huitième plan d'action te ci weeru mars bi kon nee nañ kon daal mbir mu daal du sedd, déedéet, ndax ay bés bu nekk doon nañ xàppati 2 fanu grève, rax ci dolli kon amal ay assemblée générale, amal ay assemblée de mobilisation ak i boycott ci activité yëpp yoo xam ne ñeel na wàllu faj mi daal ci Sénégal. Ñoom sénégalais yi daal yemuñ ca, ndaxte nee nañ seen daggub salaire yi daal bu leen roofu tàngoor daal seddulu leen. Maanaam ci ko gàttal, fa ñu tegoon seen tànk démb ak barki démb duñu dindi virgule la lay wax. Ministre fonction publique Olivier Boucal ci le Dakar waane weeru mars bi daal na leer ci bopp syndicaliste yëpp, ndax ku liggéeyul daal doo fayeeku. Yéegle kaay ba ne ginnaaw waa ànd gësëm ak jàngalekat yi ci réewum Sénégal, syndicat transport yi tamit daal ñu ngay yënga-yëngal, ndaxte nee nañu kon fii ak 28 fan ci weeru mars gi la danañu xàppati 3 fanu grève yoo xam ne ko duñu fa saxan ak moroom, oto du daw ci réewum Sénégal gépp la lay wax. Ay waay, ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Tribune yéene kaay ne ginnaaw campagne agricole bu catastrophique bi la ak groupe Sénégal nu mu wane ginnaaw baykat yi, waa asunu moomee kon nee danañu amal tournée fépp ci Sénégal. Njiital AFP, député maire bu Ngoundiane Mbaye Jonn moo nekk ci xët bu njëkk Walf Quotidien. Mu ne kon nag bu dee état bu Sénégal fay na kon bor bu mu amel entreprise ci réew mi, dina tax kon daal ba koom-koom bi daal mën a suqaliku. Moom Mbaye Jonn ne jàngalekat yi ñu dagg seen payoor ci jamono ji, lu ëpp si ñoom ci projet bi kon eggee fi daal seen loxo génnu ci. Tribune yéene kaay ne croissance économique bi daal bu Sénégal ma nga deltu ginnaaw bu baax a baax, ndax ginnaaw benn rapport boo xam ne kon yëgle kaay fësal na ko, nee na jamono jile Gambie ak Guinée sax ñoo raw suñu réew di Sénégal, te réew yi nekk sax ci guerre muy Niger ba ci Burkina Faso ñoo ko jiitu moom Sénégal, ñoo ko ëppale moom Sénégal croissance économique. Yëgle kaay yu bëri xëy ñu tàggate ji daal Ali Khamenei te soxu américain yi ko ci njàppandalu Israël daal lu ji njaag daal mooma. Ginnaaw tension yi nag, Sénégal ma ngay woote dal ak jàmm. Mbiru góor jigéen mi lëmbe Sénégal, Libération yéene kaay ne am na 30 arrestation ak ñett yoo xam ne daal fa la ñu toll jamono jilee, te njàpp gi daal ba tey daal jeexagul, ndax góor jigéen bu ñu mujjee jàpp kon moo yoole gars yi benn par benn, te bokk na ci benn policier de circulation, benn marabout ak benn agent commercial woo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci loxo yoon. Libération ne nga yëg nga ñàkk yëg, juge bi kon fëgg na 30 mandat de dépôt aljuma gi ñu génn, lépp jëm ci borom ñaari tur daal ci réew mi lee. Usine Casamance ba nekk ci Bukot, ay samba boy ak i samba sora bay daal ñoo ko song. Yëgle kaay bi ne rek waaye nag gars yi yóbbuñ fa dara, te am na juróom benn ci samba boy ñoom ñëpp ñu ci loxo gendarmerie. Libération ne soxna si di Rougayatou Camara daal kenn moom cinéma bi ñu naan këch la jël dugal ko ci couche bébém bi kon ngir rawale ko daal ci réew mi lee. Te moom Rougayatou Camara bi le, Libération ne daanu na waxtu yi mu ngi ci loxo yoon, mais da ngay seet loolu rek.